Mbir mi dañu la wax ñu ne tëj nañ ko 15 jours yu muy tëdd. Maanaam kii dafa sàkku, procureur dafa sàkku pour ñu tëj ko 15 jours yu muy tëdd, maanaam 6 mois ñu daan ko kaso, 15 jours yi mu koy tëdd. Nit ñi bu ñuy wax ci li muy tëdd lañ wax ne tuuti na. Waa de, non, yow.
Ko teg mooy Circonstance atténuante.
yow bi ngay lay, non. Waaw.
Man layu ma de, dama lay expliquer principe.
Non. Est-ce que doo ma may ma yeggal? Yow da ngaa bëgg a wax ne dafa am fourchette, dafa am peine fu mu tàmbalee ba fu mu yem. Ma ne la loolu nit ñi comprendre nañ ko. Yow yaa comprendre ne comprendre nañ ko. Loolu yoon may ma tuuti.
Kon waroo critiquer 15 jours.
Déedéet, ah kay.
15 jours lan moo ko jur?
Déedéet, 15 jours dañoo jàpp ne li Abou Diallo wax.
Non, di dañoo jàpp de.
Non, man laa la wax, non, man ak ki koy wax.
Waaw, Léegi li ngay wax, dama ne.
Non, cuun cuun cuun, xoolal.
Li ngay wax.
Faaw ngeen respecté nit ñi.
Non,
Non, faaw ngeen respecté nit ñi.
Bul boole.
Waaw, non, si non.
Ma expliquer la.
Kon waxal, waxal, waxal lépp.
Yàlla xam ne boo comprendre kon da ngaa bëgg a wax pour wax. Dama ne yow yàlla lu ñu jàpp, ma ne ma dama la ne lu ñu jàpp du loolu. Dama ne procureur lenn mooy tax mu wàcc lu yoon wax, maanaam bu waxee 2 mois def ko wala bañ ko def, bu amee circonstance aggravante wala atténuante. Dama ne circonstance atténuante, da nga war a comprendre. Dama la ne circonstance atténuante mooy juge bi mën nañ ko ne képp ku def lii da nga koy tëj 10 mois ba 6 mois. Ñu ne léegi circonstance atténuante su amee, circonstance atténuante yooyu mën na fexe juge bi réduire peine légale boobu nga xam ne 2 mois la commencé, bu ko neex mu def ko un mois. Loolu laa la bëgg a wax.
Waaw, léegi yow, léegi loolu nit ñi comprendre nañ.
Loolu am na. Loolu la def.
Waaw, non, déedéet, xam nga man waxuma ne procureur loolu la jublu. Xam nga man nee na man mi yegg ci ne du man maa enquête. Amaana ba ma wax la sax ki nga wax nii ne doo jëli waxam parce que da daan fen. Ma ne la kon day yenu maanaa ci li procureur def nii, kon wane ne kon même waa ji bu doon nekk fenkat wax na dëgg, parce que procureur bu enquêté kii ba xam ne mi ngi réccu li nga naan circonstance atténuante ak aggravante mooy li nga def yaa ngi ko defuk tay, yaa ngi ko defuk soxor, waaye lii nga def de bi nga koy def sa bopp da doon metti, da nga xawoon a jaxasoo, da nga xawoon a stressé, wala daa am lu ñu la wax nga tiit, tax mbir mi daf la bett. Ñu ne ah, kii kat lii bu fekkoon ne normal na du ko def. Ñu ne ah, comme daan yi dafa nekk 2 mois ba 6 mois, léegi 6 mois yi moom nañ ko jël ci nañ ko dafa nekk 15 jours wala 10 jours ba nangam, léegi nañ far mujj jël mbir mi tëj ko la gën a woyof. Maanaam def na de, nañ ko tëj li gën a woyof ndax mooy circonstance atténuante. Su fekkee ne leneen la nag, daf ko def yi fi tappalee, da ko defoon pour salfaañe, pour jaxase réew mi, ñu aggraver situation bi. Kon Ah kay, yow
War nañoo xeeb li procureur demandé? Bu fekkee ne nangul nañu ko loolu.
Déedéet.
Que ne Loolu nga wax, bu fekkee ne nangul nañu ko loolu, kon nekkul loo xamante ne ni lu ñu war a xeeb la wala ñu naaw ko également.
Waaw. Waaw, non, xam nga nit moom, nit ki kenn ku ci nekk, damaa bëgg rek ñu bàyyi, tant que démocratie mi ngi am, ñu bàyyi kenn ku nekk xalaatam. Man nañ ma may ma xalaat ne lii nga xam ne programme problème bi mu mënoon indi Sénégal, tëj ko lii diis na, waaye la procureur xam amaana xaw ma ko, te xam naa ne procureur bu dee Ibrahima Ndoye mii ku jub la. Moo tax ma ne sax cuun, xam nga on peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Yow nan nga mën a ñëwee benn waaye ñu indi la information nga ne ki ko doon wax fenkat la rek, kon du ma ci sukkandiku? Non, dafa am lu gunge fi ki information boobu, am na loo war a taxaw phase une jaaw comme phase bi nabeen fata bayanu ab kàccoor la jox na la, mais boo leerloo. Non, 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 déedéet, déedéet, non. Fatou, Fatou, ankay, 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 loolu sa problème la. Mais dama ne man la tax waa ji même bu dee fenkat ma mën a gëm ne ah, kon Abou Diallo lam doon wax rëccu na ko, du loolu la waa ji wax. Loolu li ma koy may mooy procureur mi ngi sàkku li gën a tuuti ci peine bi. Moo tax man nangul procureur loolu mu def, parce que xam na lu ma xamul. Waaye du tee Sénégal man boo xam ne xam naa ne wàll boddi konte ci wàllu xeet moo ko mën a tas. Képp kuñ ci jàpp ba mu avéré di dëgg, nañu jël peine maximum teg la ko. Man loolu sama xalaat la, mais du sama xalaat moom la procureur di def, parce que li yow ko. Waaw, non, waaw, non, non, déet, non, mais sañ naa ko wax quand même.
Je sais, mais valable, ça change rien.
Non, kan moo la wax ne dafa valable?
Non, kon jarul ngay xalaat.
Non, si waaye luy jaral ngay xalaat.
Ñun waxuñu lu nga xalaat.
Non, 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 yow léegi da ngaa wax li non
yow tax fu mu ko teg laa la bëgg a expliquer, mais waxuñu sa xalaat.
Waaye yow fi nga ko teg nit ñi dañ koo xam. Yow li ngay wax, li procureur wax xam naa ko.
Waa léegi kenn jarul xalaat. Kon
Non, non, luy jaral kon nañ tas émission bi.
Non,
Non, non, non, non, non, nañ tas émission bi rek.
Factuel.
Xam nga, non, ban factuel? Yow li ngay yow li ngay Yow non, luy lu tax ba du ma ko xalaat?
Factuel loo ciy xalaat?
Lu tax ba du ma ko xalaat? Mais procureur mën naa juba di mel ni yenn procureur yoo xam ne fii dañ leen di ceebal. Xam nga man xam naa ne kii du ku ñuy def noonu. Jaar fële jox ko ger ko ba pare mu ñëw bala nga def.
Kii kan?
Kan?
Kan duy kañuy def noonu?
Dama ne am na procureur yoo xam ne.
Ban procureur bi nii bi joxe réquisitoire bi ngay waxal?
Waaw.
Loo ci wax?
Non, dama ne xamewuma ko noonu.
Da nga koo xam.
Ginnaawam ba nag.
Ki joxe réquisitoire da nga koo xam.
En tout cas parquet ki ko jiite jamono yi Ibrahima Ndoye.
Ibrahima Ndoye bu mu woowee waa ji la ci pare bi Ibrahima Ndoye bi nga yaakaar moom mooy.
Waaw Non, dama ne xam naa, xam nga man dafa am foo xam ne bu ma fa yeggee. Xam nga yow soo ba léegi li ma lay laaj da nga ma cay bañ a tontu.
Lan?
Yaa ko xam.
Mooy lan?
Non, soo jëlal li nga sa information rek, man awma problème nga xam ma nangul la li nga xam, mais li nga xam xamal ma ko wala ma xam ko comme yow ñu toog. Bés boo ko taxawee wax daanu ba xalangu, dama la naa la daanu nga ba xalangu wala ma ne la yeeyu ma. Procureur bu mu mën a doon, nit lañ comme ñun, mën nañoo àtte à leur ultime conviction, maanaam sàkku loolu, mais mën nañ leen a ger tamit. Loolu tamit nañ ko nangu ci Sénégal fii, ku ne lañ mën a ger, mais kenn ku nekk mën a taxaw tey wax dëgg sa aqulaay taala bañaluma ko. Su fekkee ne enquête na Abou Diallo ba xam ne réccu na li mu doon def, mu may ko par circonstance atténuante ak yooyu, bañuma ko. Mais kon lan moo taxoon ñu doon woolu Abou Diallo bu fekkee ne 15 jours lañ koy teg?
Pour rëccu, pour dire que rëccu sax mun des fois mën na du bañ a pas forcément créewul circonstance atténuante.
Waaye mais mën na ci.
Bàyyi ma expliquer la. Nit rey na nit, ñëpp xam ne moo ko rey, ñu gis paaka bi ci loxo mu génnee ko ci dënn bi mu dee, d'accord, ñu jàppee ko toppee ko pour assassinat, nga dem chambre criminelle mu ne maa ngi jéegul, rëccu naa ko. Est-ce que rëccu boobu dañ koy ci yenn waaw circonstance ak atténuante? Déedéet, du loolu, déedéet.
Xam nga rëccu moom, rëccu ki ko, non, may ma tuuti, man ma am ka paral nag. Rëccu suñ koy wax, xam nga yow da ngaa bëgg a dindi li ma wax rek pour dindi te waxoo fi dara. Rëccu, nit ki bu taxawee ne la damaa rëccu, mën naa bañ a doon dëgg, nga xam ne day fen, day tappale, mais nit ki mën na toog waxul baatu dama rëcc sax, nga xam ne day rëccu.
Waaw.
Yow mii natt nit ki, loolu sa ultime conviction rek. Procureur boo toogee di wax sa aqulaayu taala, parce que loolu yow rek yaa ko xam. Mën naa am aqulaayu taalaam dafa jàpp ne dafa réccu wala yu demee noonu, foofu laay waxe. Mais li ci am solo mooy bu fekkee ne Abou Diallo dafa wax li mu wax, ñun ñëpp ñu xam ne lii la wax. Man damaa jàpp ne loolu bu doon avéré na di dëgg, peine bi gën a diis lañ ko war a teg ba ëllëg keneen du ko def. Suñ xamee ne li mu def nag am na fu mu ko teg wala waxu ko wala dañoo yàqe waxam, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Lii laa wax. Procureur de la république la, république bi la fi war a nekk. Lépp loo xam ne nar naa salfaañe république bi, képp ku ko def nañ la teg ci yoon ba bu ëllëgee, parce que kaso tëjuñ kaso rek pour nit ki am lu ko metti rek wala nangam nag, mais dañ koo tëj. Kaso yi dañ leen fi teg pour suñu nekkin rafet, mu am lu ma war a wax ak lu ma warta wax, lu ma war a def ak lu ma ko warta def. Waaye taxaw lii Abou Diallo wax ba ñun ñëpp ñu yuuxu ci Sénégal, kenn ku nekk indi ñëw, ñu ñëw ne procureur mi ngi ñaan nañ ko tëj 15 jours te yu muy tëdd ba pare 6 mois ak sursis. Dama ne loolu bu dee dëgg la, Yàlla bu ci juge bi tënku, Yàlla na jël gën a alourdir peine bi. Lii laa wax man Saa Wolof.
C'est clair. Cuun bu dee dafa am looy complété laata peut-être tribunal bi du ñàkk ci kanam tuuti yeneen information yi ñu ci am.
Apprécier, yow yaa ngi war a analyser, yem ci analyse di bëgg a qualifier, di juger. Yàlla na dès l'instant nga ne ci Yàlla nag.
Xanaa ñaanu ma.
Non, genre je pense que tey dañuy analyser, n'est-ce pas?
Kan?
Dañuy analyser bu far boo waxee Yàlla na ko teg lii kay yaa ngi ci far.
Man dama wax pour far pour nangam, man dama far Sénégal laa faral, dama far ak Sénégal, dama far ak doxinu Sénégal bañ a yàqu. Ku ko mën a def tey waroon naa doon sama rakk nga xam na ko tëdd. Yow cuun, dama ne la procureur yu Sénégal yi ak yenn juges yi nit lañ comme ñun. Dama lay jox fee boo xam ne ñaari fee ba ñett yoo xam ne mënuma koo atteel naan ma ñi bokk ma sama rakk yor na permis, yor carte grise, yor kayitam yëpp di dawal oto. Ay nit a nekk ci ginnaaw di kalaw kalaw yi seen tànk, ñu signalé ko, jàpp ko, 3 weeri kaso la tëdd. Ahmed Ndoye yorul permis, mbir mi am na lalal basang, policier waroon na cee daanu bañ mën ko cee sax summi. Waajee Sidi Diop yorul permis wala nangam, kenn ku ci nekk dañoo pare bala Ahmed Ndoye jël 15 jours. Lii jubut, réew mu am lii jub amu fa. Ñooñu seen ndey gënul sama ndey ba tax sama rakk di jël 3 weeri kaso. Lii justice a ko def. Lii nga bëgg maa wax ne ma loolu justice la. Loolu mooy justice bu jub. Jubagul de, nañ fexe mu jub. Wax ñu leneen. Yéen fac droit ci boppam yéen a war a defar réew mi, te dama jàpp ne li ko yàq ba mu yegg si fii seen loxo génnu ci.